Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bërki démb day gis ngeen ci réseaux sociaux yi image yoo xam ni yi foo takk ñaawaay ba weesu na ko, foo tokk tamit ñàkk nite ga weesu na ko, ndax àll bi rabu àll yi daje noonu ma gis ay nit di ko def seeni moroomu doomu aadama, rabu àll ya ca àll ba sax duñu ko jëflante ci seen biir ñoom, ndax bëccëgu ndara kàmb nga fekk nit ci kaw motoom daaneel ko, nangu téléphone am, te bu góorgóorluwuloon nga yóbbu motoom. Man day wax dëgg Yàlla jaaxal na ma. Loolu nag mooy xew ci jamonoy événement yoo xam ne yii, rawatina ci bëre bu xewee ci réew mi. Buy waaj ak bu tasee nag, rawatina ay mbedd, ay nit a ngi ci mbedd mi di fëkk doomu aadama yi seen alal, di leen gaañ, di leen dóori xeer, di leen dóori yet. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñu waroon a romb la bu yàgg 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 yàgg, waaye dara waralu ko nag lu dul ak ceetaan. Question bi nga xam ne moom la ñuy jëkk a laaj nag it, muy question bu war a maandu, mooy est-ce que loolu dafa am rapport ak bëre bi? Am na rapport, ndax xëy na bu doon football du am, bu doon basket du amee noonu buy am itam. Waaye nag dañ ko defee ci dëkk boo xam ne bii dafa bari ay bandits, ay délinquants, ay ndaw ñoo xam ne ñii dañoo nekk ci seen bopp, ñu bàyyi leen ca. Kon ñooñu ñooy agressé nit ñi ci Ndakaaru bëccëg, ci lu dul la bëre, ci lu dul beneen événement diggante Patte d'Oie ak biir Ndakaaru. Axe boobu am na heure yoo xam ne ku fa wàcc ci oto moom sa bakkan a ngi ci xottu neen. Autoroute bi sax bu fa sa oto paanee benn waxtu wi moom mooy sa àddina tukki na. Kon agression yi moom dëgg la, occasion la ci bëre bi ñu génn def seen yooyu ñuy def mouvement de foule. Ay saay-saay bu ñu àndee def mbooloo fa la seen dangar gën a bare. Waaye nag loolu moo nekk de, loolu moo nekk. Agression yi ci réew mi yamul ci Ndakaaru, Louga gii fukki portable ak siif ak fekk jël moto Jakarta yi teg ci bëy wala am xar départ. Loolu yépp mi ngi am ci dëkk bi fii ñuy fanaan di fi yeewoo. Ci fan yu gàtt rek ay nit a ngi dugg samba booy dugg ci këri jàmbur di jëli moto ci biir kër yi. Kon agression bi moom lu réel la. Réewum agression la ñu nekk fi mu ne nii. Xam nga agression physique, waaye agression verbale yi nekk ci réseaux sociaux yi. Man mii la ñu mën a wax lu bon, jàmm di xew. Te bés bu ñu xëyee suba nit commenté ma commentaire boo xam ne bii weñ wu ca tag dal, weñ wu ca tag dee. Ci lan wax li ma xalaat. Loolu mooy agression verbale. Te ndaxam ñi jiite nguur gi amul benn baat bu rëcc jëm ci ñoom. Ku ko wax ci réseaux sociaux yi wala nga bind ko, midi, midi et quart fekk nañu jot si la. Kon kay li ñu war seen digganteeg citoyen itam defuñu ko. Waru leen a xaar citoyen di porter plainte pour loolu.
Am ngeen jumtuwaay yi parce que yéen a ngi gëstu li leen concerné, yéen di ci def li ci war. Kon waroon ngeen a fexe ba réguler situation bi. Bala maa ñëw nag ci wax ji muy coowu Siteu, damay dellusiwaat rek ci liberté d'opinion. Mooy ñu nekk ci réew moo xam ne mi doomi réew mi dañu war a am sañ-sañu wax li ci seen xel, génne li ci seen xol. Ñaar laa ci mës a dénoncé te duma denc di ko dénoncé, mooy ki nga xam ni kii lii muy wax du lu mu gëm, waaye situation moo tax wala njëriñam moo tax, waaye réew mi taxul, askan wi taxul. Kooku moom duma ànd ak moom ca la muy def mukk. Au contraire, damay taxaw di ko wetti. Duma ànd ak ki nga xam ni tamit day wax kàddu yu ñaaw, donte la muy wax dëgg la, donte la muy wax lu mu gëm la, kookaat duma ko far ca loola. Ñaar yooyu bu amul nag, dañoo war a bàyyi doomum réew, mbir bu amee mu wax ca xalaatam. Boo àndeek moom, boo àndul ak moom, nga déglu ko, dégloo ko sa xel te bañ koo dégloo sa xol, bañ koo dégloo nopp ku far, ndax li muy wax mën na am njëriñ. Noppi gi wërta doon règle bi. Règle bi mooy mu wax xalaatam. Exception bi mooy mu dégg mu am lu mu war a wax, war a noppi. Bu ñu ñëwee nag ci waxu Siteu, li mu wax bari nañu ko jam, am na it ñu ànd ak moom. Ma daal di dem nag ci biir réseau yi di déglu. Malheureusement man luñ ca dagg rek laa ci gis, ay dagg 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 dagg, waaye déglu naa ci nag loo xam ne lii émission ba guddul, parce que defe naa ne matinal la, mooy dañuy jël 10 minute wala 15 minute, jël benn nit laaj ko ci. La ma dégg sama xàqulaay taala, Siteu xaw ma ko, mat na ma doom, jombale naa sama bopp di wax lu ko neex, loo xam ne lii suñu borom daf ma ciy jéppi. Doomi réew mii di dégg may wax di ma jéppi ndax xam ne dama far. Li ma dégg mu wax ko, xaw ma nag ndax dagg-dagg ya man dama jotul ca ba tax ñu woo ko, waaye lii ma dégg mu wax ko daal, kenn waru ci woo kenn. Bu waxoon lu gën a garaaw loolu ñaari yoon, waruñ coo woo nit. Su fekkee ne lii ma dégg rek la, kenn waru ci nag di woo nit. Ñaata nit ñoo fi nekk ci réew mi di saaga, di menacer, di jalgati lislaam ak xàqam, di jalgati réew mi ak république bi, te kenn tuddu leen, kenn taasu leen. Te moom nee na digaluma kenn muy def violence. Loolu kay dégg ñépp, ñépp dégg nañ ko. Li tax loolu koñ duñ ci taxaw? Su fekkee ne nag lii di xew avant combat yi, loolu responsabilité état la intégralement et entièrement. Moom moo war a say sàmm nit ñi, sàmm seen jëmm yi, sàmm seen alal yi. Su fekkee ne loolu dem ngeen ba seet ko, seetantal ko, gis ne lii ma amuleen mbooloo ak i moyen yu ngeen ko mën a assurer, arrêté leen làmb ji ba yeneeni jamono, parce que loolu moo ëpp importance làmb jaag ci aju bakkanu nit ñi ak seen alal. Kon waru leen a nekk di wax affaire ay xawma chimol lañ ko tudde xawma. Loolu war ngeen a taxaw régler problème bi et de façon définitive. Loolu mooy li war. Kàddu gi nga xam ne nag moom la génnee moom Siteu ci gémmiñam, wax ne ku bëgg agression yi wàññeeku, da ngay wutal ndaw yi liggéey. Dafa wax yi ci waxin xëy na bu xaw a jubadi. Li mu bëgg a wax la xamul xëy na nu mu koy waxee, waaye akay dëgg, akay dëgg. Ñàkk liggéey kenn mënu koo layee violence, kenn mënu koo layee ak caay-caay.
Waaye noonu la àddina mës a tëdde ba bii fii ñu toog man ak yéen di wax. Foo fekk ab saay-saay, li ci ëpp amulum xëy, amulum ngont. Chômage, ñàkk xëy, waruñoo toog di fenetel lii Siteu wax, ñuy def semblant ne dégguñu ko. Li muy bëgg a wax bu war nañ ko mën a def effortu dégg ko, ndax réew mi la ñuy wax, waxuñu leneen. Il faut pas tourner le regard. Chômage, ku ko weddi da ngaa weddi lu la neex. Ay boroom xam-xam yu seen xam-xam màcc ci mbir mi, loolu la ñu wax. Te bu ngeen laajoon ñi nga xam ne ñii ay sociologue ak xeet yooyu nekk ci réew mi, woo leen leen, ngeen laaj leen lii nga xam ni moom lay wax, seeni nattongo yu nekk ci xam métier moomu ñoo wax lii may bëgg a wax. Ñu ne le chômage des jeunes est un facteur significatif de la délinquance juvénile, créant un terrain fertile pour les troubles sociaux, l'insécurité et les infractions en raison du manque de perspectives économiques, d'isolement social et de précarité, particulièrement dans les zones urbaines. Ñu ne ñàkk xëyu ndaw ñi bokk na ci li nga xam ne lii moo sooke caay-caay gi nga xam ni ci la ñuy faral di nekk, ndax loolu kat bokk na ci liy suuxat dëgg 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 yenn xeeti jëf yu ñaaw yi nga xam ne yii moom la ndaw ñi di nekke ci mbedd mi ak ci biir kër yi. Ndax li ko waral mooy manque de perspective économique. Dañoo dem ba gisatuñu yaakaar ju ñuy sukkandiku, ndax ku war a xëy, waxuma say soxlay ndey ak say soxlay baay ak sa xëy na war a takk jabar wala samp kër wala ba pare yow amuloo dara, parce que dañ la waajaluloon. Am na paaru responsabilité parents yi de, waaye état kenn mënu ko raggal deram, parce que état, parents yooyu ñoom ñoo jëloon seen aslëf jox ko ci yar. Bu yar échecé nga jubbanti. Yaral, bu yar échecé nga jubbanti. Dañ ko jox moyen. Bu dee xale la, réinsertion sociale ak lépp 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 lépp, yooyu yëpp dafa am yu bare yoo xam ni état moo fa sañ a jaarale ab citoyen. Mu waxaat ne combattre la délinquance juvénile demande une approche multifacette alliant prévention, entre parenthèses éducation, socialisation, soutien social, réponse judiciaire ferme mais juste et réinsertion, activités sportives et culturelles, programmation de réhabilitation, en impliquant les familles, les écoles, les forces de l'ordre et les acteurs locaux pour intervenir en amont et s'attaquer aux causes profondes comme la pauvreté ou l'exclusion sociale. Mu ne xeex ak caay-caay gi nekk ci ay ndaw dafa am ay feem yu bare yu mu laaj. Yar bi moo jiitu, waaye bu fekkee ne yar bi am na ci jafe-jafe, war nañ koo delloosi. War nañu tamit taxawu ay mbokk way juram, ndax xam nga way jur du gedd doomam. Koo xam ne kii situation Yàlla moo ko dogal, waaye réew a dox ba àgg fa, bu xëyee suba li mu tal mooy lu muy indi si ci kër gi. Kooku dëgg la, mën nañ ko blâmer ci wet, waaye mënee su ko blâmer ci wet, ndax bala nga ni naam ne fa. Kooku di daw nag, lekk te ko, faju te ko, kooku généralement njabootam lam ca bëgg du ko ca am, lam ca bëgg du ko ca am. Kon yoon dafa war a taxaw. Loo xam ne lii nit a nga koy def te waru koo def, nga jubbanti ko yow yoon. Waaye fekk boobu Condition yi tax nit ki di réussir, nit ki di nekk nit ku nite, tegoon nga ko. Bu tegoo ci yoon wi baax na, bu ci tegul nga jubbanti ko. Loi di dal ci kaw nit ki dalin woo xam ne wii wu jaar yoon. Nit bu defee wala mu wax loo xam ne waru koo def, loolee dañ ko war a teg loo xam ne moom dootu ko defati, waaye keneen ku gis li ñu ko def kookaat dana tegu ci yoon. Waaye réew moo xam ne bi dañuy bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex, wax lu leen neex, mel nu leen neex, doxale nu leen neex, loola jubbanti du yomb, jubbanti du yomb. Kon jafe-jafe yii nga xam ne moom la Siteu wax ne buñ leen wutalee liggéey, buñ leen wutalee liggéey dina am lum ci saafara lu bare. Du saafara lépp nag, waaye dana am lum ci saafara lu baree bare bare, parce que tey jii ki nga xam ni kii dafa waroon a xëy dem di defi lu bon, kooka bu amee lu mu jàpp, lu mu bon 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 bon, mën na féralu xelam ba du dem ca la mu naroon a def ci caay-caay. Te loolu am na réew yoo xam ne réussir nañ ko. Dañoo xëy suba jël ndaw ñi forcé leen ci service militaire forcé ci la, service militaire forcé ci la, obligatoire forcé la ñuy wax sax, wala boog def ay tool yoo xam ne yii da nga ko yóbbu ca diggu àll bu xonq ba, def fa tous les moyens, téye fa ndaw ñi. Non seulement dañuy jàng mbay, waaye dañuy jàng yeneen xeeti métier ca bërëb yooyee. Ñu fexe ba réinsertion sociale mën leen a delloo siwaat ci seeni ñooñ. Ñu ngi koy tàmbali ci biir prison yi. Am na liggéey yoo xam ni ñu ngi koy def ca biir, yoo xam ni boo ca forees lëf, boo génnee am loo mën a déparé. Loolu yaakaar naa ni moom la bëgg a wax. Kon wax ji dañ koy dégloo sunu xel yi te bañ koo dégloo xelu kuy far ak kuy parparloo. Man de loolu laa gëm man. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.